Jamono ji li ñu ëpp lu ñuy waxtaane bokk na ci ay opérateur yoo xam ne dañu leen a nax, dëbb leen linja lu ëpp 2 ci ay milliards, ginnaaw bi ñu jëlee seen xaalis jox ko commerçant bu ñuy wax Mor Dieng, di ab homme d'affaires, ngir mu jëndal leen gerte. Bu jëndee gerte gi denc ko ba njëg gi cher, mu daal di koy jaay, ñu mën a daal di pàccoo li nga xam ne mooy bénéfice bi. Mor Dieng moome nag jamono ji ma ngi ci loxol yoon, ndax la nga xam ne moo doxoon digganteem ak opérateur yooyu respecté wu ko benn yoon, maanaam engagement yi nga xam ne moom la jëloon. Mor Dieng, yoon daal di koy teg loxo ginnaaw bi mu bëggee génn réewum Sénégal ngir dem ca Côte d'Ivoire. Bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo yi di Libération, daat na ñuy xibaar naan ñu Mor Dieng moome nag, ñi nga xam ne joxoon nañ ko seen xaalis, ñi si ëpp ay Mbàkke Mbàkke lañ. Naam am na ko ci sant Lay ak Xuma ak Dieng ba si Saara. Mbir mi nag ma ngi commencé ginnaaw bi ko ñaari Mbàkke Mbàkke porté plainte, ndax kenn ki jox na ko lu ëpp 500 millions, ki si des jox ko lu ëpp 170 millions. Bi ñu ko porté plainte ci sûreté urbaine, si la coow li ne cobbee, ñëpp di ko waxtaanee. Yeneen opérateur ñëw daal di signalé wu ñoom tim, wax li nga xam ne moom lañ ko jox ni ay koppar. Am na ku ci sant Xuma, nee na jox na ko lu toll ci 329 millions 653 mille la jox Mor Dieng. Mor Dieng li mu wax ci kanamu enquêteurs yi bokk na ci li nga xam ne moo tax mbir mi yeex ba engagement yi daal di tardé, bokk na ci xaalis boo xam ne jëm na ci wàllum gerte mu waroon koo jot recouvrer ko fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire, te mu toll si 4 ci ay milliards. Nee na nag li tàgga témbeel mbir yi daal mooy voyage bi nga xam ne moom la waroon a dem ca Côte d'Ivoire ngir lijjanti xaalis bi nga xamante ni maanaam daan na ko fay amee. Li am ba des jamono ji, coow li nee na cobbay, Mor Dieng la ñëpp di mbambu di ko waxtaanee, mu yëpp homme d'affaires di ab commerçant. Opérateur yu baree bari joxoon ko seen xaalis, ñu xayma ko mu ëpp 2 milliards. Ba nii Mor ma ngi ci loxol yoona.